Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci tomb boo xam ne bii, incha Allahu, am na nu yéene bañ ko abordé ti, bañ cee waxati, ndax nag Yàlla dogal na daaw ak daaw jékk wala sax lu jiitu loolu waxtaan nañ ci ba tàyyi di indi ab leeral. Mu mel na rek dafay dellu si waat jamono bu nekk, te loola mën na ñàkk, ndax lañ ca jotoon wax mën nañ ca delluwaat rek mu doy ab leeral ci boobu anam. Li ñuy waxtaane nag mooy gàmmu, li wolof di wax naan lu ay di njàmbat, te nga xam ni bari na ñoo xam ne ñii fi mu ne nii ñu ngi ciy def coow lu ne kur, te mu mënoon a ñàkk. Mën a ñàkk gi mooy ñun ñëpp lu baax la ñu bëgg, yaakaar naa, ak it lu leer ci sunuy bokk. Kenn ku ci nekk sa kemt lay kàttan nga indi li nga xam ne lii moom la Alquran jàngale ak li nga xam ne moom la ki Yàlla yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon foofu mooy delluwaay yi nga xam ne yi buñ fa delloo coow li mën na bañ a bari. Ab jullit, yaakaar naa ne ku ko ne lii la Alquran wax, lii la xadis wax, yaakaar naa ne du ca teg baat. Lu dul nag moom it dafa war a mën a indi beneen argument bu mu teg sur la table. Bidaa la wala du bidaa? Bidaa la su fekkee ne dañ koo xool ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësu ko def, saxaaba mësu ko def, yonent bi mësta fekke ku ko def mu noppi ca, saxaaba mësu ko def, ba sax ci taabiina yi xamuñu ku ko def. Loolu su boobaa mën nañ ne bidaa la. Kon kenn nattablewul nekk gi bidaa, ndax yonent bi jóge na fi lu tal tolloog ay téeméeri téeméeri at yoo xam ni loolu amut. Ñu ñëw nag ci bidaa la, wér na, ndax bidaa bu baax la? Am ñu ne déedéet, bidaa moom day bon rek, day bon rek, day bon rek. Ñi nee nañu ndax bidaa bu baax am na ak bu bon am na. Am ñu ne déedéet, bidaa moom day bon rek. Ndax xam moos am na lu xew ginnaaw yonent bi loo xam ne lii kenn mënu koo dindi ci rafetaay. Lu mel na tey Usmaan ibn Affan moom moo santaane dajale. Kon loolu yonent bi defu ko. Est-ce que dafa ëppoon xel yonent bi? Est-ce que da koo gën a farlu wala fuglu? Déedéet, yaakaaruma ko. Kon defe naa ne loolu su ko yonent bi deful, su ko Ousmane defee, mën nañ ne ah, yonent bi defu ko, parce que nag bidaa ay degré lay doon. Kon ndax nag lépp loo xam ne li yonent bi defu ko, moom bi nga xamee ne Yàlla yónni na ko, taxaw na ne jaam ñi: "Hal balaxtu?" Ndax matale naa li ma Yàlla yónni woon? Ñu ne ko: "Balaa yaa Rasulallah." Kon kay loola lu xewaat ginnaaw bi rek mën nañu ne bidaa la, parce que moom lañ ko yónni woon mat na. Kon am na loo xam ne lii mën na xew ginnaawam te du tee loola doon lu baax. Njàngum Alquran mii ñuy def ci kaamil, boole ko di ko fa di ko def ko ab lim, bés bu ne nga jàng aslëf ba weer wi dee nga am kaamil, wala 10 fan nga am kaamil, wala 15 fan nga am kaamil. Loolu daawul xew ci jamonoom, te kenn mënu ko dindi ci jaamu Yàlla yi gën a rafet, yi gën a baax. Ak yeneen nag yoo xam ne yi dugg na ci diine ji ci wàllu jaamu Yàlla yi, te loola yonent bi daawu ko def. Kon bidaa bu baax am na ala kulli xaal, donte nag yu bare yi nga xam day dugg ci wàllu jaamu Yàlla moom kenn mënu koo saxal ak baax ga, parce que la muy indi lu bees mooy tax. Ñu ne nag kon léegi ndax bii moom baax na? Ankay, bii kay kenn mënu koo bonal, muy gàmmu mawlid, kenn mënu koo bonal, ndax da ngay dindi tur wi teg fële, da ngay dindi tur wi teg fee, turu mawlid bi dindi ko teg fee, bul waxati waxi gàmmu. Da nga naan ay jullit ndax am nañu droit daje di jàng Alxuraan? Buñ fa dajee, ñam ya ñuy togg di ko jëfandikoo di ca baaxe keneen ku ca deful wërsëgam, ndax dagan na? Ndax toog ay jullit di waxtaan ci lu jëm ci dundu yonent bi, wala waxtaane mbaax rek, mbaax rek, yeneen jikko, yeneen melokaan yoo xam ni xëy na sax tudduñu fa yonent bi, ndax loolu dañ koy dàq? Déedéet, loolu kenn mënu ko dàq. Yii yépp amu ci lenn lu ñuy dàq. Kon kay loolu nga xam ne moom la ñuy tudde gàmmu, mu tudd ko ak mu ñàkk ko tudd, bu dee lii la, jàng Alxuraan, togg ay ñam lekk ko, jox ci ay néew ji dooleeg ay fuqara ak ay masakin, ñu ne déete waay nga dikk jàng waxtaane ay mbaax ak njëkk ak yiw, daggi nit ñi, yeesal leen.
Soññ leen, ñaax leen, su boobaa kenn mënu koo sikkal. Ñu ñëw nag léegi, su fekkee ne tey jii dañu ne loolu kat baax na, ni ñu koy defee baax na, su boobaa kenn mënatu la sikkal gàmmu, kenn mënatu la ñaawal gàmmu, kenn mënatu la bonal gàmmu. Tur wa sax la ñuy dindi rek, daal di koy tudde loolu ma la wax léegi. Su boobaa nag foofu la jullit bi am droit yam, foofu la jullit am droit yam. Conférence yi nga xam ni moom la ñuy def, te ñiy weddi gàmmu sax di ko def ñoom itam, maanaam jël benn tomb, yëgale ko, siiwal ko, wut bërëb buñ ko defee, waajal bërëb ba, jullit ña daje fa toog solu ba yiw jekk, ñu waar leen, xupp leen, delloo leen ci seen borom, yeesal leen. Loolu mooy conférence. Waaw, conférence lu ko wutalee gàmmu? Dara, amul différence, amul différence. Kon kay ñi bañ gàmmu dañuy bañaale conférence boole ci, dañuy bañaale conférence. Li nga xam ne nag moom kenn mënu ko saxal, kenn mënu ko wéral, kenn mënu ko défendre, kenn mënu ko layil, mooy lii di xew ci réew mi, ci bërëb yi gën a bari, yi gën a bari looloo fay xew. Wër di comaytoo, dugg ci lu sa yoon nekkul, dajale ay góor ak jigéen, di togg ay ñam, di ko yàq, jaxase góor ñi ak jigéen ñi. Kaamil ba dañ koy patam patamee ci suba gi ndax mu teel la ne tegg ko. Bu guddi gaa ñu dajale nit ñi, góor ñi teg ñe, jigéen ñi toog ne ñu jàkkaarloo. Góor ñi mënoon a toog ci kanam, jigéen ñi toog ca ginnaaw, defuñu ko. Bu ñu toogee ba yàgg, waykat bi bu yaramam tàngee, jigéen ñi jóg ŋàbb seen xaalis di défilé de mode, ndax kenn ku ci ne waajaloon nga ko, cheveux naturels yeeg yeneen ak yeneen. Ñu ne déetewaay, ñuy sinap ca bërëb ba. Mais ñooñu nekk ñu ci lu baax ba bët set, boole ca nag fitna ja ñu jural nit ñi, ndax yoon wa ñu baaree def fa seen gàmmu dañ koy moyen ci su fekkoon am na lu baax lu ñu def. Takk rajo yi mënoon ko wàññi ba nga xam ne yow pour nga wax ak nit da ngay taf sa gémmiñ ci noppam. Loolu su doon ci wàllu civilisé xay rek baaxul, baaxul ci bopp nit ñi, ñi am tension. Tapage sonore boobu baaxul ci ñoom. Mais nit ñi seen bakkan la ñuy topp ba pare wëlbatiku nag bëgg ko askanale diine. Déedéet, loolu itam du mën a nekk. Lépp loo xam ne lii daal def nañ ko ni nga xam ne noonu la ko mag ñi waxee woon, ñoom làyyi nañu ba bàyyi. Soo demee ci ñaar ñi ci gën a siiw ci réew mi, ñoom dañoo ragg seen der. Isa lam yakun, nu mu koy waxeeti, ala azimo laylal wiladati bi Alaaji Malik wax, Sëñ Tuubaa di wax fee taazimuhu bi sunnatin. Ñoom isa lam yakun, nu mu koy waxee, naxwal uduli, naxwal xaraami udulu. Alaaji Malik nee na bu fekkee ne loola du jur lenn lu xaraam la wax moom. Sëriñ Tuubaa ne nañ ko teg ci sunna. Waaw, su fekkee ne da nga koy def di ko teg ci lu xaraam, te defoo fa sunna, doxaloo fa sunna, di fa def lu bon ak lu ñaaw, génn nga ci cadre bi nga xam ne bii moom la Alaaji Malik ak Sëriñ Tuubaa waxoon. Kon kay ci sa yëfi bopp nga ne, ci sa yëfi bopp nga ne di ko doxal. Kuy doxal sa yëfi bopp nag, tudde ko la la neex, mais bu ko tudde nag loo xam ne lii dafa bokk ci diine bi. Dégg naa ñu ne am na mag mu baax moo xam ni moom dàqoon na gàmmu, ndax dégg ñu ni bés booba ay nit dañ ciy profité di ci def lu xajam. Fee ca Ndar am na histoire bu ma ci mës a dégg, comme dafa desee wér du ma ci dellusiwaat, ndax aw ma wéru kifen, waaye mag moomam dégg naa turam, miin nañu ko, ñu ne xam nañ ko, ñu ne moom dafa toog dégg ay nit di joxante rendez-vous ci gàmmoom, mu ne moom boobu responsabilité rek attanu ko. Kon nag mbokk yi, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Lii di xew ci li ñu fiy tudde gàmmu, lu ëpp bari na ay caaxaan. Léeg-léeg nga dégg sax ñu naan Màkka sax dañ ko fay mooy, waaye Màkka farata la. Foofa ku fa dégager sa responsabilité yow la. Màkka góor ñi dañuy jaxas, déedéet, Màkka góor ña ak jigéen ña fexe nañu ba fépp fu ñu mënta jaxasoo, fexe nañu ba bañ jaxasoo ñu fa. Te loolu du lay, du lay, du man dong bokk ma caa ko gën. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu déggee ko noonu, fexe ba daal su fekkee ne mënuñoo mucc ci dajale nit ñi, Nañu fexe ba ñuy dajaloo ci ni jullit di dajaloo. Bu ñu mënta mucc ci togg ay ñam, nañu bañ a dugg ci yàq goo xam ne gii day dugg ci wala tusrifu. Bu fekkee ne dañoo dajale tam ay jullit, nañ leen di wax lu baax lu leen di delloo ci seen boroom, di leen jàjj, di leen yeesal. Bu ñu mënta mucc ci dajale ay jullit, nañu fexe ba condition yi nga xam ne moom la l'islam d'accord, ñu fexe ko réunir ci lu ñu gën a mën. Loolu moom la ñuy mën a layyile gàmmu. Lu ko mooy doo ko mën a layyil mukk nag.